Nee na sëriñ bi moom ñett la ko daa def, moom Sëriñ Salaam bu Njaaréem. Waaw, loolu nag day leer. Sëriñ Adama moo ne sëriñ bi au lieu mu nekk njàppal benn, moom ñett la ko daan defee, moom Sëriñ Salaam bu Njaaréem. Sëriñ Adama it wax na ma ni ma ndox moom ñu dugal suñu nopp yi, sëriñ bi daan wax ni muy bëri, ndax bu bëree ba dugg ca biir biir loolu day indi métitu bopp. Sëriñ Salaam bu Njaaréem noonu la ko daa defee. Nga xam ne kon cangat googu daal sëriñ bi moo ko joxe. Nga xam ne ci biir sangat gi donc day am ñeenti faatiya ci sam xel koy jàngee. Sëriñ Adama it wax na ma ni taamu nañ ci nga koy defee ci bërëb bu sell. Waaw, loolu Sëriñ Adama Salaam wax na ma ko. Kon nag mbir maa ngi noonu, le 28 septembre dañuy dem Njaaréem magal gu mag ga. Njaaréem lay amee le 4 juillet Columbus Ohio. Gars yi dañ fay def ak màggal, mooy soppi Sëriñ Salaam États-Unis. Ku ci bëgg a dem, bu ma jëlee ci suuf ma jox numéro Atoumane Diagne Dior, mu jox leen information. Ñu ne Sëriñ Adama ki magam Yàlla yàggale maa ngi seen liggéey bàyyi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.